Dañuy ñëw rek ci jox waa gan ñi nga xam si ñooñu fekk si, ñooñu sargal, ñooñu tatagal, tuddee ñu bis bi, ñoom itam ñu jox leen kàddu, ñu sànni ci tuuti kàddu. Xam naa kii wax ci seen tur mooy doon al imam Serigne Mbacke Abdourahmane. Kon xam naa oustaz, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigal ak turu Sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi bàyyi ko kër Sëriñ Abdul Qadir ci ndigalul Sëriñ Cheikh, ñëw fii ci kër sunu maam ju tedd ji di Sëriñ Moodu Awa Soxna ngir waajale fi màggalu Sëriñ Abdul Qadir. Sëriñ Sidi mi ngi leen di nuyu, Sëriñ Cheikh di leen ziyaara, di leen ndokkeel, am mbégte ak xol bu sedd lool ci teewaay bi ak dalal gi. Mel na ne bis bi wane na ne jox ngeen ko yitte lool, waaye li fi feeñit war na tax ñu xam ne woote ko am na njëriñ. Kàddu yi nga xam ne Sëriñ Fallou Bousso Assane wax na ko fi ci yar ak jeexeet ji mu am, lu mat a bàyyi xel la. Ñu ñaan Yàlla sàmm ko, dëggal ko. Ñoom nag noonu lañ mën a mel, waa Mbàkke leen jur, yar leen, moo tax noonu rek lañ mën a mel. Yàlla na Yàlla gën a barkeel. Sëriñ Sidi nag yëngu bi mi ngi koy def ci ndigalul ay kilifaam Sëriñ Cheikh. Saa bu ñuy waajal màggalu Sëriñ Abdul Xaadir, xool ñi nga xam ne ñoo ko Sëriñ Abdul Xaadir démb ñoo bokkoon bokk yi, waaye bokkoon iraada gi, ñuy dem ci ñoom xam ne ci lañu bokk. Tey jii nag ñu ñëw fii ci kër Sëriñ Modou Awa Soxna, sunu maam jooju nga xam ne man na maa ñëw wax turu Sëriñ Sidi, waaye sañ na maa waxi turu Sëriñ Cheikh, ndax fii laa bokk. Ñi ngi sant bu baax nag, di rafetlu jataay bu am solo bii. Sëriñ Modou nag lu bari moo ko booleeg Sëriñ Abdou Khadir. Sëriñ Moxtaar wax na ci lu am solo, Sëriñ Cheikh mi ko jiitu woon ci xasiida gi wax na ci lu am solo. Yépp day wane séq yu bari yu seqoon ginnaaw bu leen Sëriñ Tuubaa boole te boon li ëpp soo ci li leen boole, waaye nag bokk nañ lu bari de. Ay doomi ndey lañ, ay doomi bàyyi lañ. Sëñ Abdou Khadir nijaayam la, Sëñ Modou nijaay Sëñ Abdou Khadir la. Bu ko jataay bi mën nañ ko leeral, loolu lépp bokk nañ ko. Kon ay bokki neen lañ. Boole ci nag Sëriñ Tuubaa ñëw boole leen, mu yaroo fii ci Gédé, ñu bokk fi, ñu teel koo miin. Sëriñ Muxtaar wax na léegi ni fi Sëñ Abdou Khadir nekk woon ci ndaw ak li ci Sëriñ Mbàkke seere woon. Ñoom ñoo ñu teel koo seetlu, teel koo bàyyi xel ak liñ koy ëpp ëpp ay at, waaye teewut ñu def ko kilifa, ànd ak moom ci loolu. Muy loo xam ne nag ñun ñëpp dañoo war di xool ci foofu di roy. Li ci des it nag, ñoom loolu rek lañ mën a mel. Sëñ Modou Awa Soxna ci taarixam, Sëñ Seex, Sëñ Moxtaar junj na ni mu bokkee ci maaram, waaye ràññ ko ci ak mbaax. Sëriñ Moussa Ka bi muy tudd ni mu bokkee ci maaram, tudd na ci ay waajuram. Xam nañ ne maam maaram mi nga xam ne moo meññ Mbàkke yi yépp daanaka ak rakkam Muxtaar, Sëriñ Tuubaa seereel na ko wilaaya. Bokk na ci ba mu ko siyaare jee, xasiida gam ci defoon, bokk na ci lam ko ñaanaloon: Yàlla na nga xabra jaddinal waliyi wassii wa xabra jaddinal waliyi wassii wa hab lahu l amaana yawmal fazai. Loolu bokk na ci lam ko ñaanaloon. Kon saxal na ne maam maaram waliyu la. Wilaaya nag fi la mbax yam. Sëriñ Moussa Ka nee na bi muy wax ci doom yi njaboot gi, tudd maam Sayer Soxna Busa mi nga xam ne moo jur Sëñ Ahmadu Jëmbu, daa wax ne ku am diine la woon te bari xam-xam. Ba mu wax ci Sëñ Mor Kuna it noonu la ca wax, ku am diine la, ku maandu lool. Maanaam kon diine ak maandu ak xam-xam mooy ndonol kër gi. Kon li Sëriñ Muxtaar doon wax ci njaboot gi, ñoom ñëpp di jàng ci alxuraan, di boroomi xam-xam, loolu mooy seen ndonol maam. Ngeen war a wéy di ko sàmm. Bu ngeen ko sàgganee, boo liggéey dañ leen ko laaj, ndax loolu ngeen doon. Kon ndokk biñ ko xamee, way jur yi xam ko ban naq leen ci ba ngeen mel noonu. Jataay bii nag, liñ fi dégg ci waxtaan, Sëñ Modou Awa meloon ko ci ay melokaan, Diggam ak Sëriñ Touba, diggam ak i bokkam, diggam ak Sëriñ Mbàkke Buso ak ñi ñu wax ñëpp, diggam ak Sëriñ Fàllu, Sëriñ Abdou Khadir, ridwanullahi alayhim jamian, day wane ne ñun ñëpp foofu lañu war a nekk. Looloo tax Sëriñ Sidi bëgg jotaay bu amee mbokk yëpp teewee ko, ñu xam ne ñun am nañ sas wu rëy wu ne ci suñ kanam wuñ ñi sàmm la boo lëgee. Ñun ñëpp ñu war a ànd di ko sàmm, di rafetal, di baaxal mbokk gi, ñu di ko dundal, di dundal taalibe gi. Loolu mooy li nga xam ne jàpp naa ne jataay bi fane na ko. Ñi fi teew, xar kanam yi fi ñëw jóge fu ne, Sëriñ Moxtaar lim ci ñu bari, ñëpp ñu xam leen coono, ñëpp nag di mbokki Sëriñ Modou, di mbokki Sëriñ Cheikh mi. Day wane kon li leen Yàlla boole ci mbokk xam nañ ko, ñu ngi koy dundal. Waaye nag ñu fas yéene loola it ñu suuxati ci kër yi, naq ci njaboot gi, boobu ëllëgee ñu mën a wéy di ko dundal, ndax mag ñi ni lañ ko doon dundalee. Ñu ngi rafet njort bu baax nag ci ne dana sax, ndax jataay bi wane na ko. Kon Yàlla na Yàlla gën a barkeel, di doole di ñaanal Sëriñ Abo, Yàlla doole ko ngërëm, doole ko yërmande, doole ko njëggal. Àndoon ak Sëriñ Cheikh ànd gu rafet, ñu xamal ko ci mbaax, xam ko ci ñëpp, mu liggéey liggéey bu rëy, liggéeyal ko Yàlla, liggéeyal ko Sëriñ Touba, liggéeyal ko Sëriñ Buxaari ca Ndakaaru. Ba tey ji kenn du ko fàtte. Ngërëmul Yàlla, Yàlla na dotti ko ci kawam, waaye Yàlla teg loxoom ci njabootam. Kàddu yi daal laa doon jiital, li ci des Sëriñ Sidi dina ko waxal boppam, waaye ne woon naa ko jottali lii, xam ne xol sedd na, xolub Sëriñ Cheikh sedd na, njaboot gi ànd ak moom, mbokk yi ànd ak moom di taxawu màggal gi ci ndigalul ki sëriñ bi, seen xol sedd na. Ñuy dellu it di ñaanal bu baax Mawlana Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne lépp luñ ci def ci ndigalam lañ koy defee. Yàlla gën ko sàmm, gën ko barkeel, ne ko Sëriñ Muxtaar waxee léegi, bis bu tedd bi nga xam ne li ci dott, li ñu fi jàng ci xasiida mën naa defar àdduna. Sëriñ Fallou Bousso koy wax léegi, waaye lu wér la, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp te barkeel gàllankoor yi ci réew mi, Yàlla teggi ko, saxal fi njub ak mbaax. Ñu ngi jéggul di baalu àq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa sëñ Saliou fekke muccut, waaye mënoon naa cee bañ a wax, ndax li ñu war a wax lépp sëñ Fallou Bousso ak sëñ Abdou, sëñ Mbàkke Abdourahmane ak yow wax nañ lépp. Baye Modou moom duma ci wax, ndax li tax duma ci wax, bu mu fi jógee ak léegi 40 at yi manqué na ñett. Ñim doon dundal ñëpp ñi ngi fi, xam nañ ni mel, kon duma ci wax. Ndax damaa mës a dégg Cheikh Abdou Khoudous Darou Mouhty bi mu doonee xalifa Maam Thierno, woote ba mu njëkk a woote màggalu Daaru, da doon junju am ay référence yu mu bëgg a joxe ci Maam Thierno, di ko wóowéel bay sàgg, mu ne daa bokkut ci am xel di wax sa baaxuk baay ak sa baaxuk maam. Nee na loolu daa bokkut ci am xel, ndax loolu li muy firi mooy bëgg a tegu ci kaw nit ñi taxawu noo koy defee rek. Loolu déclaration bi mu njëkk a def màggalu Daaru Musti ci laa ko dégg mu wax. Kon nag moom du ma ci wax, waaye Alaaji Xabaan, Alaaji Sidi, maa ngi yow ñoo àndoon aji mag, xam na man may naa la saag Alaaji. May naa la saagoog, maa ngi yow àndoon, may naa la saagoog, def naa ko ëddiyee. Dama bëgg a seereel nit ñi le ba ma dem Seex ba léegi musuma woote dara, kenn musu ko dégg. Defoon naa ne du ma ko def, naruma ko woon it, waaye njaboot gi ñëw ma ci forcé ne ma faaw nga def ko. Waaye man du ma yëgle ngénte, du ma yëgle céet, du ma yëgle màggal, te luñ ma yëgal su ma amul ngànt danaa ci dem. Musuma yëgle dara. Waaye lii nag ñor na ma ñor goo xam ne musuma am lu ma ne ñore ci kaw suuf. Loolu Yàlla mi amul kumpa xam na ko. Sama xol sedd ci guy.
Sëñ Mbàkke Abdourahmane sama doom, mu kàllaf loo yokk ci dara jaam xam na ci, loo ca wàññi xam na ko. Ñun de fas nañ yéene feeg ñiy faatu taalibe Sëñ Bamba rekk la ci doon, te duñ ko booleeg dara. Sama njaboot gi bi ñuy jàngee dama leen a wax dajale fii ñoom ñëpp ne leen de njabootu ëboo gi bi ñuy jàng ne leen dama leen a bëgg a dénk, jàng ngeen fii li ngeen war a xam ba xam ko, dama bëgg ngeen tumuraanke ji. Su fekkee ne dem ngeen ñëw nag, jikko jii ma yor ak sama pas-pas ngeen indaale waat ko, nu bokk nekk lu am nu bokk. Bu fekkee da ngeen indiwaat beneen pas-pas, bu ngeen fekkee may dund teggi leen, dun dëkk. Bu ngeen fekkee ma faatu bu leen ma ñaanal, soxlu ma seen ñaan. Man foofu laa nekk, ndax wóor na ma ne su ma amee ñaari mbubb sëñ Bamba tax. Sama nguur. Sëñ Modou nag digganteem ak ñooñu mu jamononteeloon, sëñ Mbàkke ma ci jëkk fa la yaroo, bam jonoppee sëñ Fallu la jaayanteel. Doom ju mos a am ci àdduna sëñ Fallu moo joxe tur wi, mos a tudde kenn, taaw bi ba ci caat mi ñëpp sëñ Fallu joxe tur. Bañ na ko ba ginnaaw sëñ Fallu amu fi doom, am caatam 62 la juddu, ama sawal. Ka ca toppoon bi mu juddoo te juddoo Mesere, mu dem wax ko sëñ Fallu. Sëñ Fallu xam nga ne mel rek sëñ nag waaw, da nga am ngénte, ngénte ko am doom ko am da nga koy ngénte, dawal ko ngénte ko. Buñ àggee ci bis ba danaa wax Abdou Khadir mu dem tuddi ko Mesere, tuddi ko boppam. Bañ ne suba la ngénte la, ci guddi la leer ba dellu. Boobaa léegi amu fi doom. Ba mu ko noppee gisal la jaayanteeg sëñ Abdou Khadir, moo ko njëkk a sosal toorub àllarba ci lu ma fàttaliku. 60 ak léegi moom lu fi xew lu ne sama kanam fàttaliku ma ko. Daan wër di wut aw jiwu kër par kër, buñ ko dajalee mu bay ko, bu noppee jël génne ko asaka, jël gerte ga ak ngooñ mi jaay ko lépp yit ko Sëñ Abdou Khadre. Loolu ci la nekk ba tële. Alaj Baara moo ma wax ne ma sëñ Fallu moo ne ma bu sun borom ñëwee ak dogal bi na nga dem jëlali ma bokki gede yee sëñ Baaxer ak sëñ Moodu Xari Faañang ñu waajal ma, waaye na ca sa baay Moodu Awa Soxna bokk. Bi ñu koy jël si yëg naa ko, booba kër gi sàkket la, waaye buntu kër bi seng la. Jaaram yooyu bu mu fëggee, man booba nelawi marax laa am, bu may jàng marax moom du ma yeewu, waaye njël kenn musuma ko yee, maay tal njël kenn musuma ko yee. Bi mu fëggee, Baay Moodu génn ubbi, jëloo moom sàkket bi ubbi bunt bi, mu wax ak moom, mu duggaat ci biir sol mbubbam, dugg ci oto bi, continuer dem jël sëñ Moodu Xari Faañang, jël sëñ Baaxer dem. Bi mu koy delloo si, man rek la fekk ci jàngu bi may taal njël. Ndakk bu dugg ci buntu kër bi rek sikk si ak xam na ne man, ndax xam na ne man du ma nelaw njël. Mu ne ma kooku seexu naa, ma ne ko waaw. Mu ne ma yeel ëboo ngeen ànd dem siyaare ji, te nga bàyyi gone yi ñu nelaw, àdduna tukki na. Baat boobu rek la yem ak ñun. Loolu rek la, loolu la ma tàggee sëñ Fallu. Ma ànd ak sëñ ëboo dem, biñ agsee dañoo fekk ñi daaj baraag bi, ñi soog a sëlmal fajar, ñi daaj baraag bi ba àggagul, jal bi tooy xepp.
Ba mu ci jógee rek la topp sëñ Abdou Khadir def ko noonu ba ni mu fi jógee. Sëñ Abdou Khadir ñëw na fi kër gi ñaari yoon, ñaari bisub Xaasora. Benn bi damaa fajaroo Dakar yem ci ñu daje seeti ko. Keroog bi mu wàccee liggéey, maa ngi Dakar, Tuubaa Mbàkke, moom sëñ Modou yónni booba man lay dalal le 15 avril 86. Ñu wax ma ko ay 3 heures du matin, ñu départ, maa ngi Touba ànd ñëw. Booba bu doon toon Touba du ma mën a gis Sëñ Abdou Khadir, waaye comme moom foofu ci la dëkk ci kër gi, mën na koo gis heure bu ne. Bi ñëwee dañ ko fekk muy naan ataaya. Dama ko jub rek mu ne ma: "Ñëw nga?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Wax naa ñu indi ko fii fi Touba, maa koy taxaw." Xam ko taxawoo ci suba sa ba mu xëyee la ñëw. Daal ne Modou de moom mën naa koo seere. Daal ne ab jullit la, mbokk la, ab taalibe la. Daal di génne kalpe bi, génne 2000, sigg leen ko ndigaal. Sëñ Abo, sëñ Abdou Xaadir la ko baayam jébbaloon. Man nag maa tànn jébbalu ci sëñ Abdou Xaadir. Ba ma ko waxee, sëñ Matar Aminta Njaay la ma booleel, ne ko yóbbul ma ko. 1969, fii sëñ Fallu jógee ba ci déwén. Ba tax na sëñ bi, seen jataay yi sant nañ ci lool, cër bi sant nañ ci lool. Mësuma am cër bu toll nii njabootu sëñ Modou Awa Soxna, mësuñ ko am. Yëg-yëg biñ yëgit mësuñ ko am. Maa ngi sant sëñ Bousso bi mii nga xam ne moom rekk laa fi dese ci kaw suuf, ak soxna Waalo ak soxna Soda ak njabootu sëñ Abo gi ak sama njaboot gi bokk yëpp. Sama xol sedd na guy. Dama ne woon du ma ci wax mukk ci àdduna, waaye dama xam ne rek fekki muccut. Waaye sëñ bi ak cant mënta ëpp ak cant, waaye bu ñu amoon lu ëpp ak cant, Yàlla xam na ne dañ ko def. Sama xel sedd na guy. Jërë ngeen jëf.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Sëriñ Cheikh, ñu ngi leen di nuyu ci turu suñu kilifa yi toog, Sëriñ Mahamadou Xaban Mbakke moom Cheikh Mahamadou Fadal, di kilifa ak jataay bi nekk. Kàddu yi sax moo ko waroon na jotali, ndax mooy suñu kilifa, ma jox ndigal ñu jotali ko, ndax dafa yendu fee ca njàng ma, coono yi jàpp ko. Di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Khadir, di leen nuyu ci turu njabootu Cheikh Abdou Khadir gépp. Di am mbégte bu baax a baax ci jataay bii. Kaddu yi mënoon naa bañ a wax, ndax li fi mat a wax lépp wax nañu ko. Sëriñ Fallu, conférence bi tubaarkalla, fekk na jamono laaj li mu doon wax lool, ndax ku xam fi réew mi toll ak ñàkk yar gi xew ci réew mi, xam na léegi day mel ne sax dis koy ndamoo, ku la gën a yaradiku, gën la ñaaw làmmiñ, day mel ne loolu mooy doon star léegi ci réew mi. Tax conférence bi bu am solo la, bëgg nañ ci bu baax, ñu ngi sant Sëñ Fallu bu baax a baax ak mboolem kàddu yi fi jóge yëpp, yëpp mën na sëkk, manees na see jariñu lu yàgg yàgg. Kàddu yi Sëriñ Seex mujj wax nag moom dafa daw yaram ci ñun lool, Ba tax daanaka xamatul lu ñuy wax, ndax xam nañ ne xolam la doon waxe, xol bu fees dell. Waaye ñun itam mbégte mu am rek na ko leer na am nan mu ëpp mooma sax, ndax ku dikk tey jataay bii gis mbokk yi ni fi dajee, ñu xam ne yéen ñi nga xam ne yéen la Sëñ Moodu bàyyi ci kër gi, seenub taxawaay mën na sëkk. Ndax nit ñi li ñuy bari bari kat ba fi mu ne am na ñoo xam ne caaxaan yëkkatiwu leen, te ñoo fi gis ñëpp ay bokk lan di ay qualité nit. Kon nag yéen ñi wuy si, yéen ñi woote ci yéen la. Sëñ Moodu Awa Soxna nag moom xam nañ ko bu baax, xam digganteem ak Sëñ Abdou Khadir bu baax, fekk ay jataayam ak Sëñ Abdou Khadir bu baax, fekk ay jataayam mu jógee fa Sëñ Abdou Khadir seere ci moom, nu mu yàgg ak moom ci Gédé gi, ak nu mu ko teel a fonk, ak nu mu ko teel a toppatoo. Ak loolu nga wax tool àllarba bu nga xam ne moo ko njëkk a taxawal fii, te daa ko def ci kattanam ak maneenam, daa ci sonn lool, ndax booba jamono melagul nii mu mel, muy loo xam ne yëg toog na ba tey sëñ bi di seere digganteem ak moom. Yéen njaboot gi itam xam nañ bu baax sëñ Cheikh mii, xam nañ bu baax digganteem ak sëñ Abdou Khadir, xam nañ fi ko sëñ bi tegoon, ku ko taa toppatoo la, daa ko nangoo ko jox addiya lool ba sëñ bi ràññee ko, loolu leer na. Sëñ Ebo mi nga xam ne moo doon mag itam noonu, kër sëñ Seydou gi mu nekkoon ci ndigalu sëñ Abdou Khadir la fa demee woon. Kon loolu leer nañu. Njaboot gépp noonu leen mel. Maam sëriñ mii itam noonu la demee ak ñun. Ñoom ñëpp Pastef lañ xam ci ñoom ak bëgg sëriñ bi ak toppatoo bokk gi. Sëñ Cheikh démb rek ba ma koy wax loolu wax mu ne ma noonu sëñ Moodu Awa Soxna meloon ak sëñ Abdou Khadir, may noonu laa meloon ak Cheikh Mbacke moom. Bokk nañ ab néeg, bokk lal lu yàgg. Saa bu demee Dakar këram la daa nekk. Kon loolu kóllëre googu yëpp nag lay boole doon ko yeesal tey jii, di ko feddaliwaat bu baax a baax. Te xam ne xam nañ li dox diggante borom kër gi ak Cheikh Abdou Khadir Mbacké, waaye ak suñu diggante ak yéen itam xam nañ li ci dox lépp, li ci dox ci mbokk gi, waaye li ci dox ak ci cofeel gi lépp gis nañ ko, jàpp nañ ko bu baax. Sant nañ leen bu baax a baax. Loolu ko wax xam nañ ko, xam nañ ne bis yi du say mbir, waaye xam nañ ne itam nag dañuy seet ñi topp, ñi àndoon ak Sëñ Abdou Khadir di ay wëllëreem, daa doon ay waxtandoom. At mu jot ñu tànn ci ñaari barab yoo xam ne danañ fa dem. Ci xam nañ ne Sëñ Moodu Awa Soxna moom bokkoon na ci ñi ko gën a jege fii ci Gédé. Sëñ Abdou Khadir moom ab dundam li cëpp Gédé la ko defee. Fi la eggalee alxuraan, jànge fa xam, nekk fi ba samp fi këram, ba Sëñ Moodu ab taawam juddoo ci kër gi. Ba ni leen Sëñ Fallu toxalee ci dëkk ba, lépp ci Gédé la nekkoon. Moo tax dëkk bi dëkk bu mu xam la, ñépp la xamoon, góor ak jigéen. Waaye daana ci waxtaan lu bari itam nag, ba daana ku fa ñëw boo génnee mu wax ci yow. Moo tax fekke woon ci lu bari, waaye bari na lu fi xam ne ñu it, ndax ci jataayam lañ koy xamee. Mu fonkoon dëkk bi lool, fonk Sëriñ Mbàkke lool, Sëriñ Mbàkke itam fonkoon ko. Waaye Sëñ Moodu mii nag bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom la fi gënoon a jaxasoo, waaye bokkoon na ci ñi ko fi gënoon a jàpp, gën koo taxawu, féete woon ak moom. Kon nag loolu moo tax ñu tànnoon ren jii ne nañ fi ñëw ci Sëriñ Cheikh. Bëgg nañ bu baax a baax ci jataay bi ni mu demee. Dëgg Yàlla, xol sedd na ci bu baax. Xam nañ ne ñor na la, xam na ne itteel na la, ndax ni fi nit ñi dajee, waaye xam nañ ne itam nit ku am nit ñi nga, ndax ñëpp fi teew ci xeet yëpp, taalibe bi yëpp ak bokk yëpp ñëw nañ fi, te ku fi ñëw mbégte nga fi indaale. Jataay bi itam li fi jógee, ku ko déglu itam boo fa jógee da nga xam ne lii jaroon na woote bi, ndax fi jamono toll waxtaane nañ ko ak li war a li ñu ci mën a génne. Kon nag ñu ngi am mbégte bu baax, di sant bu baax.
Ci turu Sëriñ Mouhamadou Xaban mi, ñu ngi sant Sëriñ Cheikh bu baax a baax, di sant njabootu Sëriñ Modou Awa Soxna gépp, di sant seen doom yi nga xam ne ñooy taxaw bis bi, te ñaan Yàlla li nga xam ne doon nañ ko sàkku ci bis bi muy daje cee ngërëmu Sëriñ Abdou Khadir, ndax wëllëre daa bokk ci li nga xam ne sunu Borom da koy laaj ëllëg. Te ñii Sëriñ Modou Awa Soxna ñu bokk na ñi amoon wëllëre ak Sëriñ Abdou Khadir wër, njabootam gi amoon kook Sëriñ Abdou Khadir, waaye bi Sëriñ Abdou Khadir jógee ñu am kook njabootu Sëriñ Abdou Khadir gépp. Kóllëre googee nag la ñuy yeesal jamono yu ne ci yéen, te ñaan Yàlla Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy lépp nangu ñu kóllëre googee, jàppal ñu ko. Sëriñ Cheikh daal, ñu ngi lay seere ne sun xol sedd na bu baax a baax a baax. Xolub waa kër Sëriñ Abdou Khadir gépp sedd na bu baax a baax. Waaye ñi ne àndaloon ñëw fii itam, seen bokk ci mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawu kër Sëriñ Abdou Khadir, seen xol sedd na baax ci nii ngeen ñu teeroo ak nii jataay bi mel. Seen xol sedd na ci bu baax a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp loo xam ne fas nga ko ci bis bi rek, Yàlla na nga ci daje lu kawe sa njort ci barke Sëriñ Touba. Yàlla na nga ci daje ngërëmul Sëriñ Abdou Khadir, na nga ci daje ngërëmul Sëriñ Touba, Yàlla na nga ci daje rek ngërëmul Sëriñ Modou Awa Soxna. Ndax ku leen xam, xam ne nii rek ngeen mën a mel, ndax seen maam Mor Kono moom ñëpp xam nañ ko, bokk na ci njëkk ànd ak sëriñ bi ca barab yi metti yi mu yi nga yëpp fekk na ko, dund ko ak sëriñ bi, muy sanc Tuubaa gi ak Gànnaar ak Jolof ak lépp ànd na ko ak sëriñ bi ba ci njëriñ. Kon kooku ak njabootam bu melee nii ngeen mel, xam ne loolu rek ngeen war a mel. Yal leen ci Yàlla saxal, saxal ci njaboot gi seenu njaboot. Te sant nañ bu baax ci njaboot gi, gis nañ ne sonn ngeen ci, yar ngeen leen, jàngal ngeen leen. Loolu rek moo am solo, mooy li Sëñ Fallu doon wax, li nga xam ne moo war ci ñëpp, fexe ba njëkkante gone yi ci ndaw, yar leen ba dañoo màgg. Waaye boo bëggee bàyyi ba màgg nga yar leen, loolu moom noo ko Sëñ Fallu waxee rek, ku jàng ba noppi nga bëgg koo tegal ci yoon moom du sotti, ndax loo ko wax lu ne mën naa indi aw lay moom la tonte ca loola. Kon nag ba muy ndaw lan koy ci nga koy mën a jubbante, waaye boo xasee ba màgg nag moom damm lay def, waaye doo ko jubbante mukk. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax ci ñi ngeen sonn ci seen njaboot, gis nañ ko bu baax, xam nañ leen bu baax a baax. Ñu ngi ci yoon wi nga xam ne moom la seen maam bëggoon, muy ak taalibe ak jàng ak yaru, gis nañ ko ci ñoom ñëpp. Kon ñoom itam ñu ngi leen sant, di leen gërëm bu baax, di jant sant Sëriñ Cheikh bu baax a baax ci turu Cheikh Mamadou Xaban mi, di sant mbokk yëpp yi nga xam ne ñëw nañ ci bis bii bokk kook ñun. Wax dëgg Yàlla, ku xool jataay bi rek sa xol dana sedd bu baax a baax ci ñi fi nekk, qualité yi fi nekk. Kon nag jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax ci turu Serigne Cheikh, turu njaboot Serigne Abdou Khadir gépp, ci turu commission bi nga xam ne ñooy màggal Serigne Abdou Khadir. Ñaan Yàlla, Yàlla dolli fi jàmm, dolli xéewal gi, dolli barke bi, dolli wér gi ci njaboot gépp ak ci mboolem ku fi ñëw. Jéego yoo jéego ba ñëw fi ba karangay dal, Yàlla yëpp doon jéego yiw ak barke ak ngërëmul sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon xam naa ñu jox sëriñ bi rek mu ñaan, bu ko defee. Sëriñ bi nee na ñëppay ñaan kon.
Taxawaay bi yàgg lool. Nee na sëñ Sidi ku nangu kilifteef la. Nee na mi ngi ñaan sunu Borom yàggal ko te musal ko ba mu yàgg taxaw kër sëñ Abdou Khadir. Nee na sëñ Cheikh mi itam, nee na li mu wax deesu ko nangu. Ku am aajo mu dem ca, bañ ko ci dem ci aajoom. Loolu moom moo tax mu forcé ñëw. Waaw, jërëjëf Mbacke. Nee na moo tax ñëpp ñëw, wax dëgg Yàlla. Yàlla na yàgg lool Mbacke. Yàlla na yàgg lool Mbacke, amiin. Nee na li mu wax ak qualité yi nekk fii, sëñ Xabaan nee na qualité nit ñi fi nekk moo tax nee na na ñëpp ñaan rek, na ñëpp gudd fan te ànd ak wér. Amiin, amiin.